Ruuhu leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Awwalul wujoodi mooy njëlbéen ak mbindeef. Wujoodan ci am. Faxwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aslul usuli mooy cosaani cosaan yi. Wal anjaali ak doom yi. Baay mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasidaam bi mu tuddee Nuurul Basar. Mun leer ak yonent bi mooy li nga xam ne moo njëkk am. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waxtaan ak Seydina Omar Ibnu Xattaab ne ko: ndax yow Omar, xam nga lan lañ Yàlla njëkk a amal? Mu ne ko: Yàlla ak yonentam ñoo ko xam. Mu ne Yàlla mu ngi njëkk a amal leer ak sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy amal booba dara amagut, asamaan amagut, suuf amagut, xalima ga amagut, waaw, aliwa ji amagut, aras amut, kursi yi amut. Leer googu ba ko Yàlla amalee, sujjootal na boromam, des ca sujjoot ba 700 at. Loolu la Seydi Laaji Malik radiyallahu anhu di wax ca xasidaam bi nga xam ne moom la ñuy wax Taysiir: salli ala sajidin qablal wara.
Salli ala sajidin qabla alwara fahala bi 700 hammin rabbi Allahu.
Mu ne salli, yow sama borom, yal na nga julli ala sajidin ci aji sujjoot ji muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qablal wara njëkk mbindeef yi, bi 700 aamin ci 700 at. Waaw, qablal wara njëkk mbindeef yi, Yàlla yow sama borom. Loolu la Seydi Laaji Malik wax ci xasida boobu. Waaw, benn saaba bu ñuy wax Jaabir Ibnu Abdullah, moom itam waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa ngi lay jotee sama yaay ak sama baay, maa ngi lay laaj yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamal ma lan la Yàlla njëkk a amal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Yàlla li mu njëkk a amal ci mbindeef yi moo di sama leer gi. Bi mu ko amalee, mu def leer googu nag muy wëndeelu wëndeelu ci kattanul Yàlla fu ko soob. Fa jaalahu yaduru bil qudrati haysu saa, mu def leer gi muy wëndeelu ci kattanul Yàlla fu ko soob. Boobu nag, qudratu boobu nag, waaw, xaqiqatan mooy maqaama Mawlana Cheikh Ibrahima bi nga xam ne ma ngi wax ne, dégg nga, qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waxta. Qad ahbabtuhu, bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hatta araniya, ba gis naa ne man, dégg nga de, kuntuhu, nekk naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa rabbiya, sama borom, bindut, lam yaxluq, bindut, makaanan, place, wala waxtan, bindut waxtu de. Booba place amagut, waxtu amagut, dara amagut. Booba laa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, waaw, ma ngi koy waxaat ci beneen xasida ne ko: tamattaxtu minhu daara is kuntu mufrada. Bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xéewlu naa ci mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne booba man kott man maa nekkoon. Moo tax yonent bi wax ne Yàlla bi mu amalee leer googu, leer ga ma ngi wëndeelu ci xudratu fu ko soob. Xudratu boobu dëgg-dëgg mooy maqaamu xilaafatu boobu fa la doon wëndeelu de. Dégg nga, mu ne bi mu Yàlla bëggee amal nag mbindeef yi, waaw, booba la Yàlla jël leer googu dal di ko xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk ba mu bind ci xalima ga, xaajum ñaareel ba mu bind ci xalliwa ja, xaajum ñetteel ba mu bind ci xaras. Mu jëlaat ñeenteelu xaaj ba, xaaj ko ñeentu xaaj. Xaaj bu njëkk ba, waaw, mu bind ca malaaka yi nga xam ne ñoo xenu xaras, mooy xamalatul xarsi, wa yaxmilu arsa rabbika fawqahum yawma sin samaniya. Loolu la Yàlla wax ci suratul Xaq. Waaw, malaaka yi nga xam ne ñoo xenu xaras, waaw, juróom-ñetti malaaka lañ. Mu ne ci xaajum ñaareel ba mu bind ci li nga xam ne mooy kursi yu, ci xaajum ñetteel ba mu bind ci li des ci malaaka yi. Daal di jëlaat xaajum ñeenteel ba, xaaj ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk ba mu bind ci asamaan yi, xaajum ñaareel ba mu bind ci suuf yi, xaajum ñetteel ba mu bind ci aljanna ak safara. Da di jël ñeenteelu xaaj ba, xaajaat ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk ba mu bind ci leer ak bëti jullit ñi, xaaju ñaareel ba mu bind ci leeruk seen xol yi, loolu mooy maarifatu billaahi. Xaaju ñetteel ba, waaw, mu bind ci leeruk seen wéttal gi, loolu mooy at tawxiidu de, li nga xam ne moom la ñuy wéetalee Yàlla. Waaw, bi nga xamee ne nag bëgg na leer googu nekk mbindeef, moom Yàlla mu daldi bindal ci loxoom ki nga xam ne moo di Aadama alayhi salaam, daldi jël leer googu def ko ci ndiggal Aadama. Bi mu ko defee ci ndiggal Aadama nag, diggal malaaka yi ne nañ ko sujootal. Waaw, malaaka yi daldi sujootal ngir màggal leer googu noonu. Aadama nag, Yàlla digal ko, dëkkaloo ko aljanna, jox ko lépp luy bànneex.
Ak ay taar taar, muy xewlu fu ko soob ci pays Yàlla yi. Ndeg leer googu nga xam ne moo nekk ci moom, malaaka yi nag di ko màggal fu mu toll rek, ñuy sujjóot ci gannaawam di ko topp. Aadama ne: "Yow sama borom, lii mooy lan?" Yàlla daal dina ko: "Leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nga def, gi nga xam ne moom laa def ci sa ndiggali, nga xam ne moom mooy yonent bi nga xam ne lépp lu ma bind moo tax ma bind ko. Waaw, mbooleem yonent itam, waaw, moom moo tax ma yónni leen, ñoom ñëpp ci barkeem ak ci leeram ci la ñuy tëbboo." Waaw, Aadama ne: "Ndax leer googu man nga ma koo defal foo xam ne, waaw, malaaka danaa jàkkaarloog malaaka yi dootuñ ma wan gannaaw?" Yàlla daal di jël leer googu defal ko ko ci jëmmam ji de, mu feeñ ci xar-xaranam bi, daal di leer nañ comme jant. Malaaka yi nag fuñ toll rek nekk ci kanam Aadama, waaw, di ko sujootal. Aadama ne ko: "Yow sama borom, ndax leer gi xam naa ci cër?" Waaw, Yàlla ne ko waaw. Daal di jël leer gi, daal di jël ci leer gi def ko ci baaraam bi nga xam ne moo di baaraamam sababatu bi, muy baaraam bi, baaraamu sànnikaay bi. Aadama di ci sabaale Yàlla. Looloo tax baaraam bii yonent bi daal di ko tuddee almusabaatu de. Waaw, baaraam bi nga xam ne moom la ñuy sabaale. Arab yi moom liñ ko tuddee woon mooy asababatu. Asababatu mooy lan? Mooy xastakat bi. Maanaam képp koo xam ne da ngay xas nit, waaw, boo koy joxañ baaraam bi nga koy joxañee. Waaye yonent bi ngir teddaanga bi nga xam ne baaraam bi tedd na ko, ba booy sabbaal wala ngay taaye moom ngay yëngat, yonent bi tuddee ko almusabba. Waaw, yonent bi daal moo xam teraanga, moo tax mu ne: "Innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq." Waaw, Yàlla, Adama daal dina ko: "Waaw, yow sama borom, ndax leer gi desee naa ci dara?" Yàlla ne ko waaw. Daal di jël leer ak Seydina Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, daal di ko def ci baaraam bi nga xam ne moo di baaraamu wusta bi, muy baaraamu digg bi. Daal di jël leer ak Seydina Omar ibn Xattaab def ko ci baaraam bii nga xam ne mooy baaraamu jaaru bi. Daal di jël leer ak Seydina Usmaan Ibnu Affan su Nuurayni radiyallahu anhu, daal di ko def ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraam sànqaliñ bi de. Mu jël leer ak Seydina Aliyun, waaw, daal di ko def ci baaraamu dëy bi. Waaw, gis nga xikmatu boobu, gis nga ñett ñi ñi ñu taqaloo, waaye nga gis baaraam beneen bi ni mu taqale ko ñoom. Moo tax Seydina Aliyun bi mu jotee ci xilaafa gi rek, bi mu jeexalee, da nga gis mbooloom jullit ñi, waaw, xute yi xam ci ñoom de. Dégg nga de, waaw, sirrul xilaafata gi ma ngi foofu. Sallallahu alayhi wa sallam. Adama nag dañu di nekk ci pay Yàlla yi ak ci teraanga Yàlla yi. Waaw, ba nga xam ne reer googu noonu toxoo na ci moom, jaar ci doomam ji nga xam ne mooy Siisa. Adama nag moom ak soxnaam Hawa, waaw, dañu daan jur ay doom yoo xam ne par seex la ñuy doon de, góor ak jigéen. Waaw, def nañ ko ba ci borom xam-xam yi, xam na ñoo xam ne wax nañ de, waaw, Hawa am na lu mat 20 biir de, benn bu ci nekk rek góor ak jigéen la. Waaye sariatu mooy lan? Maanaam seex bi mooy takk beneen moromu seexam ba de. Waaw, noonu lañ ko doon defee. Kenn rek moo ci juddu nekk di kenn, mooy doomam ji tudd Siis. Wa kaana Siisu wasiyal asli muntaqilan min kiiratin karamin lil xiinatil karami de. Waaw, Baay Seydi Laaji Malik radiyallahu anhu nee na si yonent Yàlla Siis moom lañ dénkoon. Waaw, leer ga moo ko doon ci Adama. Waaw, bi mu jógee ci Siisa, waaw, jaar na ci Idrisa, jaar na ci Nuuxun, jaar na ci Ibrahima, jaar na ci, waaw, lu bëri daal ci ay yonent, ba ni mu yegsee ci li nga xam ne moo di ay maamam yi nga xam ne dañ leen di lim, mu dalee ko ci ki nga xam ne moo di Xadanaan ba ñëw ci Abdul Muttalib. Waaw, maami yonent bi nag boo koy lim, waaw, boo commencé ci Abdul Muttalib, Hasim, Abdu Manaaf, lim ko ba yegsi ci Xadanaan comme ni ko yonent bi tëralee, foofu nga yem de. Waaw, man yu jaawisu Xadanaan, waaw, fa taksi bu xad jaa minal xalami. Képp koo xam ne jéggi na Xadanaan rek, mën naa cee jaxasee wax ci lu dul noonu. Moo tax yonent bi ne nañ ko yemloo foofu de. Waaye wér na ne sëtub yonent Yàlla Ismaila moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wér na ne sëtub yonent Yàlla Ibrahima la. Waaw, noonu la leer gi di toxoo, dégg nga de, ci ay baay yu tedd ak yaay yu tedd ba yegsi ci Aminatu. Moo tax Busayri di wax ne lam tasal fii damaayiril kawni tuxtaaru lakkal ummuhaatu wal abaaw. Musta dañ ci biir mbindeef yi ci kawnu bi ñu leen tànnal ay yaay yu tedd ak baay yu tedd de. Musoo jaar ci, waaw, maam joo xam ne yéeféer la wala sujootu kab xiram. Waaw, ci maam yu tedd rek nga jaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom léppam teraanga la, léppam sell la de. Waaw, ba mu yegsi ci Abdullahi, Abdullahi moomu nga xam ne moom itam moo doon jantab jamonoom, bi nga xamee ne baayam Abdul Mutalib, waaw, dafa mas a gént ñu ne ko gasal Sam-Sam. Mu ne lan mooy Sam-Sam? Sam-Sam nga xam ne ci suñ maam ya lañ ko daan déggee. Ja teen la woon boo xam ne, waaw, fattoon na ci jamonoy Xusay ibnul Kilaab. Waaw, ñu ne moom lañ may gasloo. Man mii mbir xaw ma nu mu demee de, waaye bu tëddee rek guddi rek gént ko. Gént gi bi mu répété ko nag ne kay yoon yoon, mu xam ne lii moom, waaw, du mbirum seytaane, ci Yàlla la bàyyee ko. Waaw, dégg nga, mu dogu ci nag ne moom léegi dafay wër Sam-Sam ba xam fan la nekk ci Màkka rek, mu daldi ko dekkal. Waaw, fu bés bu xëyee rek jël ngorkaam di gaskaam di gas, waaw, pour wër Sam-Sam. Ñu ne Abdul Muttalib lu muy def nii? Ah, ñu ne ah, kii dafa dof. Ñu ne Sam-Sam lañ koy gasloo. Sam-Sam boo xam ne teen boo xam ne raaf na ci jamono yi, waaw, maamaati maamaat, mu ne moom lay wut. Kii dama yaakaar ne daa jinnee ko jàpp de. Ñoom ñëpp ñu di ko kekkante ko rek ba bés rek Yàlla daal di koy leeral ci gént ne ko boo gisee, waaw, benn buuse boo xam ne mu ngi jiital ay nagam dem pour yóbbu ko ca marché ba rey ko, fa nga xam ne foofa la nag ba di bañee ne du dem, fa mu koy rey fa sébbalis sa nekk, waaw, ca kër xorondoom ba baaxaan ba di ca cob, foofa moo tolloog Sam-Sam net. Waaw, mu daldi ñëw nag, foofu mooy Sam-Sam. Sam-Sam xaqiqatan mooy maxrifatu billahi, ndax xam-xam, xam Yàlla moom am na jamono boo xam ne xutbu yu bëri ci seen jamono, waaw, dañuy xamle Yàlla. Waaye dégg nga de, maanaam masalan, Abdul Qadir Jili radiyallahu anhu dafay nekk ci bérébam bi mu nekk di xamle Yàlla, waaye du tere Abul Abbas Mursi nekk ci place bi mu nekk moom itam di xamle Yàlla. Te ñoom mën naa am fekk bokkuñ tariqa, bokkuñ maqaama, waaye kenn ku nekk ci ñoom yoonu sufiyanke la jàpp, waaye xam ne faydu ba mën a xamle Yàlla de. Waaye dana am jamono boo xam ne bu ñëwee faydu bi dañ koy tëj, ba nga xam ne kenn du xam Yàlla lu dul ci benn buntu boobu rek nga jaar de. Moo tax Sam-Sam it kenn du ko xam lu dul dangaa dem ca Sam-Sam, mbaa nga dem ca ka demoon ca Sam-Sam de. Waaw, ca fi ñuy reyee nag ba mooy bakkan bi de. Waaw, xërëb xorondoom ga. Waaw, xorondoom moom xam ne moom dafa bëri di baagante, di dem ak dikk rek. Noonu la nga xam ne naan ci ñii naan ci faydu bi noonu lañ merle. Waaw, baaxaañ ba fu muy cob mooy nit ku ñuul ki nga xam ne mooy doon maqaama ba. Yaa ngi dégg de, mu ne foofu nga koy fekk de. Ñu ne ko nag, ah, ba mu gasee gas, gas, gas ba commencé gis pind ba nag, ñu xam ne léegi teen ba ñëw na. Waa Quraysh ñëpp riit nag ne mbir mi duñ la ko bàyyee, nga kenn nga gas ko, boo ëllëgee mu nekk taarix boo xam ne, waaw, dañ la ci tagg yow yaak sa njaboot, di la ci tudd, ñun kenn duñu ci tudd, kon ñun ak yow ñoo koy bokk ba ëllëg fu ñu la tuddee rek tuddanu de. Abdul Mutalib ne leen déet, man la ko sama borom sant, man maa koy def man kenn de. Ñu waa Quraysh ne duñ ci dal. Léegi nag mu ne, ah, léegi kon nañ dem ñu xàttee ñu. Ñoom ni ñu daan def mooy, waaw, buñ xulooxee ci mbir, ñuy dem xool bu xaaba bi nga xam ne moom lañ gën a wóolu mu xàttee leen. Waaw, léegi nag ñu ne ña ngay dem ci Satiwu ca Saam mu xàttee leen. Dégg nga de, biñ demee mu ne leen ci yoon wi sax, waaw, gis nga daje def nañ ki, Abdul Muttalib def na karaama, parce que dañoo dem ba ci digg àll ba ñu mar, bi ñu mar jàppaleen moom mu ñu ñoo xam ndox fen fen. Abdul Muttalib ñu daal di am benn waaye ci ñoom ne léegi daal ak giir gu giir ak lëm daal di deewandoor ci àll bi, ñoom ñëpp di ay medd, tan yi du leen lekk, loolu moom ñaaw na. Léegi kay li ñuy def mooy gas ay pax daal di tëdd xaar dee. Ku njëkk a dee ñu suul la, ku njëkk a dee ñu suul la. Ki nga xam ne moo mujj dee moom rek la ñuy ñàkk suul ko. Loolu moo gën de lu mat 10 nit ay kilifa deewandoor ñoom ñëpp kenn suulu leen. Ñu daal di ay gas ay pax tëdd ca. Ba si yàgg Abdul Mutalib ne leen ñàkk fayda daal weesul ay mag yu gas pax tëdd di nekk dee, man daal jóg leen ñu dem. Ñu daal di jóg takkaat seen gëlëm. Ba mu dàqee gëlëm ba muy këddaa rek, waaw, papa dina ca tànkum ndeyjoor ba rek ndox daal di wal, ndox mu sedd, ñu daal di naan, nandal seeni gëlëm. Waaw, biñ demee nag ca Saam ba labbe ba di leen xàttee, lam leen wax mooy, waaw, yéen de diya ngeen daan jotoo. Ñu ne waaw. Mu ne leen na ngeen dem, parce que Abdul Muttalib dafa waxoon ne maanaam waxtu woo xamee ne moom bëggati naa def dara, ku ko dafa, bi ko gaa yi teree ne doo gas Sam-Sam, dafa nisaroon benn nisar. Nisar bi mooy lan? Mooy maanaam bu demee ba am 10 doom yu góor, ñoom ñëpp ñu màgg, waaw, mat ay waxambaane, doon ay ponkal, ku ko tereeti dara rek mu mën a xeex ak yow, mu mën a xeex ak yow. Boobaa dana ci rey kenn, jaamoo ko Yàlla.
Loolu la waxoon lay def. Léegi nag bi nga xamee ne Yàlla dimbalee na ko, mu am 10 doom yu góor, Abdullahi moo ci caat. Léegi nag ci la xatte boobu xewoon, ndax dafa waxoon dafay rendi kenn ci ñoom, parce que gént gi dafa la ko ñëwalaat ne ko: Abdul Muttalib, yow yaa waxoon boo amee 10 doom yu góor, waaw, danga ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Kon nag Yàlla ma ngi lay fàttali sa dëhël boobu nga xam ne dëlente ak moom de, sallallahu radiyallahu anhu. Léegi nag mu def ko ay yooni yoon, ñu ne daal lii daal dëgg la. Léegi comme gént gaa ngi répété comme ci géntu Sam-sam ga, ñu ne mu ne mu jël doom yi benn bés yóbbu leen ca Isaafatu ak Naayila. Ay yàlla lañu woon yoo xam ne moom lañ def foofu de, ba képp koo xam ne da ngay bëgg a tukki, da ngay ñëw ci yàlla yi yëngal banta, dégg nga de, bii mu ngi ci bind demal, bii ñu bind ci bal dem. Bu banta demal bi génnee, nga xam ne sa tukki mi fay baax, nga dem. Bu fekkee ne banta bul dem bi moo génn, nga xam ne doo dem de. Waaw, buñ xëccoo ci mbirit noonu la ñuy def. Minkum wa xayrukum, ci yéen la, du ci yéen. Waaw, bu fekkee ne ñoo tuumaal kenn, ñu weddi ko, waaw, ñu dem foofu, bu banta minkum bi génnee rek, ñu xam ne ci ñoom la. Bu xayrukum génnee, ñu xam ne bokkut ci ñoom. Noonu lañ daan def de. Abdul Muttalib nag bi mu andee doom yépp, daal di yëngal banta bu njëkk bi, mu dal Abdoulaye. Mu ne: ah, banta bii moom dafa juum, ndax Abdoulaye moom la gënoon a bëgg ci doom yi, ndax taar bi nekk ci moom ak xëyba bi nekk ci moom ak yaru gi nekk ci moom, booba leerug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngay folote ci moom de. Waaw, mu daal di defaat yoonu ñaareel, bant bi dellu dal Abdoulaye, mu ne dafa juum. Mu defaat yoonu ñetteel, bant bi dellu dal Abdoulaye, mu ne: ah, léegi daal lii dëgg la. Daal di jël Abdoulaye ne fa koy rendi. Quraysh sa yëpp daal di jàpp ci Abdoulaye, ne ko: lan, lii moom duñ ko fi nangu, nga créer ñu aada ja bon ba ku fi amati 10 doom yu góor rey ci kenn, loolu duñ ko nangu. Ñu ne: ah, léegi naka ci pexe? Ñu ne nañ dem laaji labbe yi rek, xam lan mooy seen xatte. Xisa boobu man ma doon wax sànq, moo ko jaawale, ci foofu la ñëwee de. Ñu ne ko waaw. Léegi nag ñu dem ci Satiwu pour mu xattee leen. Mu ne leen: foog diyatun kuntum tadoona, diye de ngeen doon jotoo, fa kam, ñaata la? Ñu ne ko 10 gëlëm daal moo doon suñ diye. Maanaam bu kenn reyaan ci ñoom nit wala yu demee ni ki noonu, ñu baal waaja, bañ koo fayeeku, ne duñ ko rey, li muy joxe mooy 10 gëlëm de. Mu ne léegi nag kon loolu ngeen di jotoo, waaye 10 gëlëm ngeen di teg Abdoulaye. Bu banta bi dalee gëlëm yi, ngeen rey, xam ne Yàlla gërëm na ko, ngeen rey gëlëm yi. Bu dalee Abdoulaye, ngeen dolliwaat 10 gëlëm, ba leen dañ di dolli par fukk, ba keroog banta bi di bàyyi Abdoulaye dal di dal ci gëlëm yi de. Ñu teg 10 gëlëm, banta bi dal Abdoulaye, mu dolli 20 gëlëm, banta bi dal Abdoulaye, ba muy dolli di dolli ba mu mat 100, banta bi doog a bàyyi Abdoulaye nag dal ci gëlëm yi nag. Mu daal di rey gëlëm yépp, ne lii nag def na ko hadiya, buur ak baadoola ak gor ak jaam ak ñépp ñoo ci yem de. Waaw, noonu la demee de. Mooy kooku mooy kin jot ki, mooy Abdoulaye. Moo tax bàyyi ne waaw, mooy kin jot ki moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doomi ñaar ñiñ jot. Ñaar ñiñ jot mooy kan? Ku njëkk ki mooy Abdoulaye, ku ñaareel ki mooy, waaw, Ismaila ibnu Ibrahima radiyallahu anhu, alayhi salaam. Moom itam ña ngi ko jote woon am xaaf keroog bi yoon bàyyam waxee dafa koy rendi de. Léegi nag noonu la def. Abdoulaye nag nekk, waaw, xele bu baax, nekk xele bu yaru, xele bu jub, xele bu yiw, boo xam ne képp koo ko gis rek bëgg ngaa jur doom joo mel ni moom, ndek mbaa ndek njubam. Ba mu tolloo ci wut soxna nag, mu ñëw ci baay yaayam wax ak moom, ne ko: man kat léegi dama bëgg wut soxna. Yaayam topp giiri Xuraysa ak arab yi nga xam ne ñoo waroon Makka, mu di wër jabar ju baax, gisu fa kenn ku ko xëyam lu mooy Aminatu bintu Wahbin. Mu takkal ko Aminatu, dem labatal ko nag, ñu may ko Aminatu. Biñ ko mayee Aminatu, waaw, mu tëdd ak moom ci guddik aljuma ci weeru rajab. Waaw, laylal xarobati xala durru fi rajabin, loolu la borom Xilaasu Zahab ba wax de. Mu ne leer ga daal di toxoo ci Abdullahi, daal di ñëw ci nga xam ne moo di Aminatu nag. Abdullahi daan na def jamono bu nekk buy dox rek ci biir Makka, waaw, jigéen ñi ñëw di ko sakku, da ko ñëwal tëdd ak man, ma jox la 100 gëlëm lim la ñun la jote woon. Mu ne mukk, lu xaraam duma ko def mukk. Amal xaraamu fal mamaatu doonuhu, wal xillu laa xilla fastabino, yaxmil karimu hirduhu wa diinuhu. Mu ne lu xaraam dee moo ko gën, te lépp loo xam ne dafa xaraam daal kenn warut wut porox ndoll la boo ko daganee. Te Te gor dafay aar diineem, dafay aar deram. Loolu tax moo tax li ngeen may wax daal du ma ko def de. Waaye bés bi nga xamee ne leer ga toxoo na ci moom jëm ca Aminatu, mu ne leen mu génn nag di nattu boppam, di xool ndax li nekkoon ci moom ma ngi ci moom ba léegi. Jigéen ñi ko daan sàkku, kum ci tase rek ne: "Ayca, ñëwal ma, ñëwal li nga ma doon wax ñu ayca." Waaye ñu ne ko: "Waaye yow léegi kay dërëm jarulu doonu ko, waxulun ma ak 100 gëlëm." Abdoulaye xam ne mbir mi muñ ko dénkoon la, kon toxal nañ maqaama bi. Moo tax ne bàyyi ne: lam yasal nooruhu bi hayni ilaahi fi intiqaalin fil kawni baada intiqaali. Lam yasal, musta dañ, nooruhu, leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi hayni ilaahi, ci jëmmi Yàlla, fi intiqaalin, ci toxu, fil kawni, ci mbindeef yi, baada intiqaalin, gannaaw ak toxu. Waaw, noonu la Aminatu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëmb na ko nag 9 weer. Moo tax bàyyi ne: daama hamlul haadi suhooran hakawha lam taxsis lahu bi siqaali. Daama sax na hamlul haadi, ëmb yonent bi, suhooran ay weer, tisaatan 9 la, waaye lam taxsis yëgut bi siqaali ci diis. Moom Aminatu yëgut gën diis diisu ëmb goo xam ne jigéen ñi danañ koy yëg. Waaw, xaaye wuñ ko xorom, waaw, ay yërem mu ëpp, ay yërem ëppuñ ko. Waaw, dara daal diisu ci moom ba ku ko gis di xalaat ne kii dafa ëmb, ni jigéen ñi di tooñante di ko tooñ, moom loolu dalu ko woon. Ndax ñi ci des nit lañ ëmb, waaye moom leer la ëmb, moo tax loolu du ko diisal, ndax leer diisut.
دام حمل الهادي شهورا هكوا تسعة لم تخصص له بثقال صلى الله عليه وسلم.
Noonu la nekkee ba weer bu nekk rek, waaw, am yonent bu ñëw bégal ko, ne ko: "Yow yaa ëmb yonent bay njëkk ak bay mujj, ki nga xam ne bépp teraanga bu nga xam ne kawnu bi am na ko, ci moom la ko amee, ki nga xam ne mooy moom la Yàlla ñu Yàlla kóllërante woon ak moom ne bu wàccee ci kaw suuf, kum fi fekk ci ñun rek na nekk taalibeem, gëm ko, ànd ak moom. Aminatu, waaw, yow ñoo ngi lay bégal de." Ba ci bés bi nga xam ne ci moom Aminatu ci la war a imbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yónnee ca Abdul Muttalib, ki nga xam ne mooy maamu yonent bi, ne: "Dem leen ngeen waxal ma tey am Abdul Muttalib tey laay am doom." Ñu ne ami Abdul Muttalib ñëw: "Ah, tey ngay am doom, loolu noo ko xamee?" Mu ne: "Waaw, ñi nga xam ne ñooy bégalaate, waaw, di ñi ma doon ñëwal ci weer wu nekk, waaw, ñëwati nañ tey bégal ma de, wan ma ne tey jii, waaw, la leer gi di ñëw ci kaw suuf." Waaw, wa atatha qawaabilun ummu Isa, summa asiyatun atat li naali. Wa atat, dikkal na, ha Aminatu, qawaabilun, waaye rewlekat ñi nga xam ne ñooy toppatoo ndaw su am doom di ko dimbale. Waaw, Ummu Isa ci la bokk, mooy Mariama yaayu Isa. Na nga dee summa asiyatun ak Asiyatu bintu Misaayim, ki nga xam ne moo doon soxnaab Firawna. Waaw, ci saayir bi, waaye ci baatin bi moom mus sa doon soxnaab Firawna, ndax Firawna musu koo jëriñoo de, ndax moom ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya ca aljanna ci la bokk de. Waaw, summa asiyatun atat linnaali, moom itam ñëw na ngir may yi, maanaam ñoom ñëpp li leen andi rek ngir jot ci may yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen andi de, waaye du yokk si benn grade de, maanaam ñoom dañoo yokku si grade, waaye yokk lu suñ grade kenn. Bokk na ci ñi ko teewee woon, ñi ko doon rewle, moom Aminatu, Safa, ndaw si ñuy wax Safaatu, ki nga xam ne mooy suñuy wax Safaawu, Safaawu mooy yaayu Abdurahman ibnu Awfin, moom itam bokkoon na ci li ko teewee. Karaama yi feeñ ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, yi hadis yi ci xëpp, waaw, ci moom lañ ko jëlee. Waaw, moom moo nettali, moom Safaawu, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu, waaw, jaaree wut ci fi nit di juddoo, ci jumbax bi la jaar, jiitalut boppam, ay tànkam la jiital ne cirib. Léegi nag li tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jaarul ci jumbax, waaw, foofu moom yonent bi léppam, waaw, dafa laab de, moo tax du jaar sax ci palaasu sobe. Waaw, moo tax mu juddoo ci jumbax. Waaw, masala boobu nag, waaw, am na borom xam-xam yoo xam ne dañ koy weddi de. Ñu ne, waaw, mooy maqaam, dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aminatu mi nga xam ne mooy yaayam ak Abdullahi mi nga xam ne mooy baayam, borom xam-xam yi dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom ñaar duñu ay yéeféer, deewuñ ci kéeféer, ci lislaam lañu dee. Waaw, ak Halimatu Saxdiya mi nga xam ne moo ko nampal, ndax dañoo wax ne Alquran dafa wax ne innamal musrikoona najasun, bi ne Alquran ne innamal musrikoona najasun, waaw, te yahud yi moom ñoom ay yéeféer lañ te ñooy nooni lislaam. Loolu métti leen lool. Ñu ne ah, li ñuy wax ci yonent bi ne ko innamal musrikoona najasun, waaw, ñu xebal ay boromi xam-xam fay yoo xam ne ci lislaam lañ nekk, waaye ñu fay leen rek Waaw, ñuy yàq deru lislaam, loolu yàgg naay am. Léegi nag am borom xam-xam yu ne bu fekkee ne da ngeen a wax ne yonent bi dafa juddoo ci jumbax ngir fegal ko sobe, innamal musrikuuna najasun kay Alquran wax na ko, te moom namp na ci Halimatu Saadiya, te Halimatu Saadiya, waaw, musrik la woon. Waaw, kon loolu moom masala boobu teppeeku na de. Waaw, si masala bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko leeral. Waaw, Seydina Cheikh radiyallahu anhu, biñ ko ko laajee mu ne déet, Halimatu duut yéeféer de. Lu tax duut yéeféer mooy mu ne jamono du fiix mukk. Waaw, ci xutbu bi nga xam ne, waaw, moom mooy yor wiraasa di tarbiya nit ñi, di leen yeggal ci Yàlla. Loolu moom jamono bu nekk rek xam na, mën naa xam nag fekk Halimatu dafa tasee xutbub jamonoom, mu tarbiya ci moom ba yegg ci Yàlla de. Kon bu jëmm ji di yéeféer it, waaw, xol bi moom du yéeféer de, te xol moo konte. Léegi Aminatu bintu Wahbin ak Abdullahi tamit am na borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ne yonent bi ñoom, xam nga Abdullahi bi muy génn àdduna, yonent baa ngi am 2 weer ci biiru yaayam. Aminatu bi muy génn àdduna, yonent 4 at la am. Kon te yonent ña ngi ko yónni bi muy am 40 ans, kon ñoom booba lislaam ñëwagut. Ñu ne waaye yonent bi biñ ko yónnee dafa ñëw ci seen bàmmeel yi ñoom ñaar. Waaw, Yàlla dekkal leen, mu woo leen ci lislaam, ñu tudd ñaari baati seede yi. Waaw, bu fekkee ne hadis jooju wét na, kon ñoom dewuñ ci ak ñoom du konte wuñ leen ci kéeféer yi, ci jullit ñi lañ leen konte de. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu noonu la wax jooju demee. Léegi nag Safaawut moomu nag nee na yonent bi dafa juddu, bi muy juddu tamit li ñuy defal xele ña ngi ko ko defal, maxtuunun dahinun la bàyyi wax. Waaw, fekk na ña ngi ko jongal ba mu wérlee. Waaw, ña ngi ko xodd tamit. Waaw, mu ne am na ñoo xam ne dañoo wax ne loolu xaasiya la boo xam ne moo ko jagoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xamul benn yonent boo xam ne am na loolu mooy moom juddu ñu jongal ko. Am na ñu ne déet, am na yeneen yonent yu ko am, lu mat juróom-ñetti yonent. Bokk na ci Yusufa alayhi salaam, bokk na ci Idrisa, bokk na ci Muusa, bokk na ci Isa. Waaye wax jooju ki ko wax mooy Kaab Abhar. Kaab Abhar nag moom yahud la woon boo xam ne ci diine yonent Yàlla Muusa ci la nekkoon laata muy tuub di dugg ci diine lislaam. Li tax mu wax loolu mooy maanaam dafa bëgg par loolu yonent Yàlla Isa, ndax nit ki pas-pas bi mu njëkk, yonent Yàlla Muusa boog, nit ki pas-pas bi mu njëkk a gëm la ci xëpp loola maqaama yooya day des ci moom. Xataa ibaadu boo xam ne dafa toll, dafa soppeeku sufi yanki sax, jeexitali ibaadu day des ci moom, dana ca gëm-gëm yim gëmoon dana am yoo xam ne fa koy indiwaale, doonte soppeeku, doonte gëm na tariixa léegi. Looloo taxit moom gëm gim gëm yonent Yàlla Muusa moo tax mu bëgg koo boolee ci loolu. Waaye borom xam-xam yu bëri dañ ne déedéet, su fekkoon ne am na keneen ku koy xam, yonent Yàlla Ibrahima lay doon, te moom bi muy konte xaalewul yonent Yàlla Ibrahima, te yonent Yàlla Ibrahima moom maanaam moo xëpp maqaama ci mbooleem yonent yi gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom ñu bëri dañ ne jong ci moom la commencé, ndax te moom bi mu koy def dem na ba xam 80 at, Yàlla digal ko ne jongal, Yàlla ne ko jongal rek, mu jël semmiñ daldi ko catt boppam de. Mu métti métti woo xam ne kenn mënu koo xam ne day ba yem. Yàlla ne dangaa waroon a xaar ba ma wax la ñu koy defee, waaye jongal rek nga dem jong ko noonu, bu ma la boo xaaroon ba ma wax la ñu koy defee, métti bi du la dal de. Waaw, kon de xam naa ne moom defalaale nañu daal, macha Allah. Léegi nag noonu la demee. Mu ne bi mu juddoo ña ngi ko diw, waaw, ña ngi ko wodda itam sarbet. Mu ngi ko yoddee sarbet, malaaka yi daal di ñëw, daal di ko jël yóbbu ko. Aminatu daal di ne toskare neel na Xuraysa, juróoloon naa leen doom joo xam ne, waaw, buñ ko jëloon toppatoo ko, waaw, dana nekk de xéewal ci ñoom, àdduna yëpp danañ leen toppandeek barkeem. Waaye daal sàggan nañ ba ñu leen ko gën a bëgg daal di ko yóbbu. Waaye fekk boobu malaaka yi ñu ngi ko yóbbu nag, wëralee ko géej, ndax géej gi teey ba xeetam mucc ci lab. Waaw, ñu wëralee ko suuf, ndax suuf si teey ba xeetam mucc ci yëngu-yënguy suuf yoo xam ne dafay tukkil àddina bi de. Waaw, ñu wëralee ko ngelaw li ba xeetam mucc ci xayu ngelaw, wëralee ko safara ba xeetam mucc ci xayu safara de. Waaw, ñu wëralee ko aljanna, aljanna teey, ñu daldi ko delloosi nag. Waaw, mu nga xoddoo sarbet bi mu xoddoo woon, waaye mu nga téye beneen sarbet, tëg tikk ko nii ca digg ba de, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la juddoom mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mooy daal mooy ki nga xam ne lépp lu waay bëgg ci mbaax ci moom nga koy xamee, lépp lu baay bëgg ci teraanga ci moom nga koy xamee, lépp loo xam ne bëgg ngaa, képp koo xam ne bëgg ngaa kowe say maas ci àdduna ak ci àllaaxira, te xool bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay di wax ne, dégg nga, fa waxti wa saati saraftu li zikri salaatan wa mathan minhu xat sirtu jaylama. Fa waxti sama heure, wa saati ak sama temps, saraftu soppi naa ko li zikri yi ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatan julli, wa mathan ak tagg ko, xat ca dëgg-dëgg. Ngir loolu surtout mujj naa jay la man dim nganda de. Li tax ma nekk ponkal mooy lan? Mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق ولا.